Ñu dem ci soxna Marème Faye Sall. Xam naa bu ko defee topp wala Serigne Fallou préparel ma élément wu pareegul. Voilà, kon ñu dem ci Serigne Bassirou Abdou Khadir Mbacké mi nga xam ne yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi nga xam ne Yewwi Askan Wi ñëw nañu Touba seet si ko te dellu si waat.
Cheikh Tidiane Youm, tàmbalee ci Cheikh Tidiane Dièye, tàmbalee ci Mamadou Lamine Dianté ba ci El Malick Ndiaye. Ma fàtte kenn, ma fàttali ñëpp laa tudd leen, waaye ku ci ne rek am naa lu ma seq ak yow ci lu wax. Tàmbalee ko ci Habib Sy mi doon wax léegi. Yàlla def na ci jamonoy président Abdoulaye Wade, maa moom liggéey na ay at, liggéey ba bokk na ca boobu moo nekk ministre infrastructure, mooy bi yor wàllu tëli yi. Maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ñu boole woon yoon yi ñu tàmbalee fii ci buntu résidence bi dem ba ca poste contrôle assainissement boobu nit ñi di wax, maa moom mi ñoo ko àndoon. Xam ngeen ne fii bu masaan taw kenn du fi mën a jaar, waaye booba bi sëñ Bara boole ma ak ñoom, ma ne leen li war a jiitu, boo fekk na programme yu bari lañ amoon, ma ne leen li war a jiitu mooy ñu fexe ba tàmbalee ko ci jumaa ji dem ba poste contrôle, tàmbalee waate ca fañ daa tuddee Touba Oil, mooy booy dugg Mbàkke ca kaw ba agsi ci rond-point Mbàkke bi. Loolu moom mii ñoo ko ànd ñu ñaar ak yeneen tëli yu bari, bokk na ca tëli Touba Belel bii ca la bokkoon bi romb ali ak tëli yu bari ci dëkk bi daal yoo xam ne Yàlla def na kon mën naa seere ci moom. Ba mu fa jugee nekk directeur cabinet it, xamoon na sama digg ak président Abdoulaye Wade ci doyloo gumma doyloo ak xalaat. Maa ngi fàttaliku, du ma ko fàtte mukk, zakira la ci man, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara guddi gi nga xamee ne Yàlla suñ borom def na ak wér di tàmbali ko dugg, moom mi moo woo ne ma ndax dara xewut Tuubaa? Ma ne ko yëguma ko de. Ma ne ma defe nañ ko sëñ Bara dara xewut fu ma ne ko de yaakaaruma ko. Ma ne ma dama dégg ñu ne sëñ bi dafa xaw wér di bañ di ko yóbbu Ndakaar. Ma ne ko yëguma ko de. Ma ne ko waaye coupé ma laaj ma woo sëñ Moustapha, ma ne ma léegi la xew ba ñuy dem Dakar yi. Loolu du ma ko fàtte ba léegi. Kon moom xam naa ko bu baax a baax, xam na ci man lu bare bari it. Kon ñoom ñëpp laa am lu ma seq ak ñoom. Soxna Aïda Mbodj mii bañ liñ seq dafa bari, yëngu dëkk ci wàllu diggante taalibe ko sëriñ, waaye dañoo seq lu bare bare. Mbubb bi ma sol barki démb keroog bi fi ministre de l'Intérieur di ñëw moo ma ko jox, ma bëggoon koo sol ci bis màggal. Daanaka at mu jot li may sol ci bis màggal moo ma ko jox. Far Yàlla dogal ma xëy gisuma benn yére, ma far ko sol mottali yére ji. Kon ku ci ne am naa lu ma seq yow. Alxaaji Malick Gàkku mi lu ëpp 3 weer rek fekk na ma ci sama tool yële ca wetu suñu abib si ci ran su doli, ci condition yi métti, ànd ak Ahmed Aïdara xaaju guddi daanaka mu agsi seen oto panne mu metti lool. Kon ku ci ne rek am naa lu ma seq ak yow. Déthié Fall mi kollëre googu laa seq moom yàgg na ba mu nekk Idrissa Seck ba nag ne du dugg Tuubaa mukk te ñëwut ci man. Cheikh Tidiane yow itam kilifaam di Serigne Moustapha, sama kóllëre boobu ñëpp xam nañ ko, moom miinu ma ko lool, waaye attab moom rek laa koy xoolee. Mamadou Lamine Diant mi itam Yàlla def na geraw ba fi amoon Alioune Badara Cissé rahimahullah, keroog ba ñëwee sama kër ñu bàyyi ko ci Sëñ Abdou Cissé Amin mu yebal leen ci man, keroog ci sama saal ba lañ ko lijjantee moom mii. Kon ku ci ne rek am naa lu ma seq yow.
Voilà, mi ngi noonu. Kon jërëjëf, ñu ngi gërëm bu baax Alaaji Modou Diouf ci réalisation bi. Kon Baye Assane, dégg nga Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, opposition bi dem nañ fa ñu recevoir leen comme d'habitude. Nee na leen itamit Serigne Mountakha Mbacké li mu def ci Ousmane Sonko lu mu war a def la, ndax borom yërmande la. Lépp lu mu yëgul daal mooy lépp lu mu deful mooy lu mu yëgul. Nettali na it Habib Sy mi nga xam ne teew na fa ay jamono bi mu fi ne yoree ndombal tànk, teraanga yu ñuy seq ak yeneen yu ni mel. Kon mu mel ni daal opposition bi itamit ñëw nañ, waaye fu ñu teew fu nekkit indaale nañ fa image Ousmane Sonko.
Waaw, am na solo. Ñoom si li ñuy wax, information yi ñu wax, ñu ne waa Yewwi Askan Wi dañoo ñëwoon sëñ Mountakha wax ko mbiri Ousmane Sonko. Mu joxoon leen ab yóbbal, yónni leen ko si Ousmane Sonko. Bañ demeet nañ ko gisee ak ya sa topp, ñu solaat seen dal ñëwaat rendre contact Sëriñ Mountakha Mbacké. Biñ noppee si lañ dem sëñ Bass waxtaanaat ak moom. Waaw, sëñ Bass it si foofu man am na loo xamante ni jàngat naa ko si, ndax léeg-léeg da ngay gis dara xew.
Nit ñi di ko sànni xeer naan waaw sëñ Bass lii, moom mi jege sëriñ bi lii, moom mu jege sëriñ bi lii, moom mi jege nangam nangam. Te li mu waxee digganteem ak Habib Sy war na leen a leeral ni sëriñ Bass moom leen donc ko yitteel mooy xalif bi am lu muy wax pour kàddu yu murid yi, pour lu jëm si murid yëpp. Ñu wax ko ko mu wax ko ci. Bu si paree pare na ci. Ndax gis nga ko bi ñu li mu wax Habib Sy, bu fekkee ni Serigne Bara jagadina bañ jàpp ni mi ngi fi jógee yooyu yëpp, Habib Sy moo ko annoncé, yëgu si dara. Waaw, kon nag loola la war a xamal ni xaj na jege bi nga xamante ni yaakaar nañu ni moom porte-parole bi dina ko jege njaboot gi wala dina ko jaxasoo ak ñooñu, xaw naa des wala war naa des.
Xaw naa des wala war naa des mooy lan?
Comme ça tey jii li ma wax.
Waaw, maanaam damaa bëgg nga wax li ngay wax mu leer ma xam ko daal.
Leer na sama yëpp.
Maanaam li ngay wiiri wiiri di jaar ci rond point yi la comprendre lan la.
Rond point boo jaar tey police gendarme yi dañ ko fat. Foo ni bëri ñu ni fattal ma foofu, kon nag du ma ko fettarti, xalaatuma ko.
Waaw, kon ay
En tout cas loolu laa si doon xalaat, xam naa ne daal na si gën a bàyyi xel.
Waaw.
Di wax ni Yewwi
Nga ni moom daal saa yu génnee kàddu gi yoonu murid lay waxal.
Waaw, loolu la si wax, leeral na daal digganteem ak opposition bi. Leeral na it Ousmane Sonko la muy def si suuf, liggéey bu rëy bi muy liggéey si suuf, xaj na kaw gi rek lay kii, mais suuf gi moom mi ngi leer te mi ngi dëgër. Te mi ngi wér.
Luy loolu Luy Ousmane Sonko mi ngi liggéey.
Joxe Joxe hélas, joxe hélas, joxe hélas.
Non, ku comprendre la.
Joxal hélas.
Lu ngay liggéey.
Billaay da nga jox hélas.
Déedéet, taxawal Alaaji Assane.
Da nga jox hélas.
Waaw, dinaa ko jox kay. Waaw, mais luy ci kaw ci suuf ak liggéey bi ci kaw bi ci suuf.
Joxe hélas sooy.
Wóor na Yàlla loolu laa comprendre.
Waaw, joxe hélas da nga comprendre. Joxe hélas.
Alaaji Comprendre Alaaji comprendre Assane. Non, man damaa comprendre lan mooy Ousmane Sonko mi ngi koy liggéey ci suuf ak liggéey bi ci kaw leer la ak bi ci suuf leer la. Ousmane Sonko day liggéey ci kaw ak ci suuf.
Joxe hélas.
Ah, kon xëy na Alaaji dina ko décoder. Voilà, kon mi ngi noonu, ñu daal di koy gërëm bu baax moom Baye Assane Mesre. Bu ko defee Ablaye Diallo, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Mi ngi noonu, xam naa ni voilà, Ousmane, bu fekkee dafa am looy annoncé rek wax ko Aïssa mu message ñu ko. Alaaji Serigne Bassirou Abdou Khadre yëkkati na ay kàddu comme d'habitude, dalal na opposition bi. Wax naat ab jaar-jaar ba fàttali teraanga ju mu seqoon ak Habib Sy ci ay jamono bi mu amee, bi mu nekkee ministre.
Waaw, xam nga ñu ngi koy ziar Mbàkke, di ko ñaanal jàmm. Xam nga Assane dafa neex waaw.
Yow waaye dégg nga ko yow.
Waaw, Assane, c'est que gars yi dégg nañ ko sax. Assane, xam nga ay waxam day codé. Waaw, xam nga pareen saay réew mi wax fi dafa jafe. Waaw, parce que li nga xamante, xam nga boo seetee ci taarix sax, dafa am yoo xamante ni bi sunu borom mënoon na bind nit ku dul juum.
Mu leer daal. Ah d'accord, waaw.
Nit ku dul def mais daf ñu jël modèle.
Waaw.
Tànnal ko muy Yonent bi sallallahu alayhi
Salaam salaam.
Mu am yu muy fàtte wala mu am pareen saa yi nu muy waxee. Noo xam ni am njàngale da ci juddu pour ñun ñi nga xamante ni bi ay jullit lañ. Ci yeneen, parce que daf naan yonent bi mës na am ku ñëw wax ak moom ba pare. Mu ne ko bu subaa dinaa la jox tontu yi.
Waaw.
Incha Allah. Bu ñu xëyee suñu borom tontu yooyu ñëw. Ñu ne te loolu mënoon naa bañ a nekk.
Si.
Mais li tax mu nekk, dafa am lu bari luñ ci war a jàngee. Am na année boo xamante ni daf ne dégg naa ci wàllu tàndarma ji, ne leen seen tàndarma ji, bu leen ko greffé xaw ma. Tàndarma manqué beneen at ba. Ba ñu ñëwee mu ne lu tax tàndarma amul, ñu ne ko danga ne woon buñ ko mu ne lu jëm ci seen dund yéen a ma ko gën a xam. Dafa am yoo xam ne yéen a ma ko gën a xam. Donc mu wane ni am na loo xam ne nit ñee gën a xam.
Gars yi ñu ngi signalé micro Saade ah.
Ba mujj gi saxaaba yi ci seen jëmmi bopp, buñ mësaana wax ñu ne ko ndax say wax la wala waxu suñu borom, bu ne samay wax la, ñu ne ko ah loolu kon.
Est-ce que fayoo sa micro ku baax ki?
Fayu ma ko de.
Ah voilà, c'est bon.
Xam nga, bu ko defee mu daa dee wax ne wax sunu borom la, maanaam yooyu yëpp day daal di am. Dafa am yoo xamante ni micro bi dafa fay.
C'est bon, demal, demal.
Waaw.
Demal.
Yooyu yëpp dafa am yoo xamante ni bi ay njàngat la yoo xam ni. Boo gisee li nga xam ne moom la li Assane waxee ni daan ne Jàngat ci suuf mi ngi leer. Te Assane newut ci suuf, ci kaw la ne. Waaye liy jàngat ci kaw moom Assane waxu fa lenn.
Ok, loolu ma jaaxal.
Te bëgg a leeral li ci suuf, loolu la lay wax ne la Assane bii nag moo mën a ne ci dëkk bi.
Ah, man de, parce que man affaire bi Assane bi mu ne waaw, bu dee li ci suuf ak li ci kaw.
Ah, Xam nga Assane li mu wax, c'est que Assane professionnel la, li tax mu nekk meilleur chroniqueur, parce que maanaam dina jàllale message bi mu jàllale, mais dana ko jàllale ci yar ak teggin. Léegi yow moom du moom moo lay jox réponse bi, mais yow yaay xalaat am réponse bi. Xam nga loolu yombut. Xam nga loolu artiste dëgg moo ko man.
Waaw, ah d'accord.
Parce que ni Assane tontoo, Di nga dégg li mu wax, parce que nee na li muy jàngat, li ñuy def ci suuf lépp a ngi leer nay.
Yow miy dégg di nga xam réponse.
Waaw, li ci kaw nag moom la ñu maanaam mi ngi lay wax ne la mi ngi la demal foofu. Mais c'est que li ñuy wax, xam nga sëriñ yi dafa am loo xamante ne bi même politiciens yi waruñu ñaan sëriñ yi ñàkk ko. Waaw, parce que loolu buñ ko ñàkkee rek baaxul. Parce que sëriñ yi dañu am pouvoir ci dëkk bi, te it dafa am loo xamante ni ñëpp a leen di ñëwal. Li ko waral rek mooy parti bu jóg dem seeti ji sëñ bi, kenn du ne lu tax mu dem fa, lu tax mu dem fa, parce que dañoo gis ni sëñ bi ku neutre la. Maanaam bu jafe-jafe amee, ñoom ñoo ko war a régler. Moo tax nga fay gis pouvoir, di fa gis opposition.
Wallaay wallaay.
Ku ca nekk bu dee boo demee, sëñ bi tàllal la loxo, ñaanal la, wax la wax ju rafet. Moo tax nag sëñ bi buy wax tamit ci penc bi, loolu dafa war a feeñ ca wax ja. Waaye bu loolu feeñut ca wax ja rek, loolu moo leen di indil ay noon ci penc bi. Moo tax li am solo mooy képp koo xamante ni kii sunu borom def na la nga nekk li nga xamante ni bii mooy kii, xamal ne da nga nekk ci benn position boo xamante ni bii kat liñ naan ndey di seex, loolu moom la ñuy séentu ci taxawaay ba. Donc te loolu politiciens yi dañ leen cee war a jàppale bu baax a baax.
Ayca, d'accord. Léegi xaaral, may ma tuuti rek, après ñu régler sa son. Bu ko defee ma daal di kii boobu, bu ko defee ñu daal di fàttali ni li ñuy waxtaane tey bokk na ci Sëriñ Soxna Marème Faye Sall mi nga xam ne nee nañu def na fa geste jàpp ab boppam. Nee nañu def na fa li nga xam ne moom mooy geste dama lay def nii, man nag dama lay def nii, xaw ma lu mu ci jublu. Man naa amit fii da doon xasan. Assane dina ci ñëw incha Allah. Lu nekk daal interprété nañ ko. Xam naa gars yi régleel ma situation bu Alaaji Sanjoogu Mbeng micro mën a kii. Ñu ñëw ci Assane ak li mu doon junj ak li muy jonj, ndax Assane du jonj, day junj. Léegi ndax li muy junj nag, gars yi ñu ngi koy dégg, loolu ñu ngi ciy ñëw léegi ci kanam incha Allah. Bu ko defee laaj, c'est bon, takkal ngeen sa micro là, c'est bon. Kon mi ngi noonu. Xam naa ni kon est-ce que moo dooma jox kon générique bi? Voilà, moo da nga may jox kon générique bi la tant que ñu régler micro Sanjoogu, ñu dellu si waat. Mbokk yi, ñu ngi jégalu, dañ doon régler mbiru son yeeg yu ni mel. Alaaji, kon mu mel ni yaa ngi yemoon ci bi ma réeree, parce que Assane li muy expliqué man comprendre ma. Nee na daal tabarkàlla. Léegi yow nan nga déggee discours Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké bi?
Waaw, dama ne xam nga Assane ndaanaan la quoi.
Assane.
Parce que li tax mu nekk meilleur chroniqueur moom, li gars yi di wax dëgg la quoi. Parce que Sénégal dafa naqaree waxee. Parce que dafa am yu bari yoo xamante ni bii tey boo ciy wax, il faut nga def attention, parce que sinon rek nit ñi orienté say wax, te fekk na yow li nga ci jublu yëpp mooy defar. Mais moom day am formule bu mu koy waxee boo xam ni même ki mu koy wax bu ko déggee mën na bañ a mer, parce que dina xam ne intention bi yëpp kii la. Dana fexe ba jàllale message am, parce que loolu mooy li am solo ci communication. Fexe ba jàllale sa message.
Moom nee li ci suuf daal leer na.
Waaw, nee na li ci suuf. Waaw, loolu moom Mi ngi ci liggéey liggéey bu rëy.
Leer na.
Li ci kaw mooy kii, après ci la ne la joxal hélas.
Ah, li ci suuf leer
Waaw, léegi loolu am na loo xam ne déggloo ko ne ko Waaw, moom li ko waroon a lëndëm ci moom moo leer ci moom, moom Assane.
Après nit kee koy xalaat.
Parce que loolu xamul nu mu demee, waaye nee na loolu moom leer, waaye lii c'est extraordinaire.
Maa ngi doog a dégg.
Ndaanaan Waaw, ndaanaan la.
war lëndëm ci moom moo leer naññ.
Xam nga yooyu nag, gis nga sooy bu ñun jullit, sunu borom daf ñu defal ay mbir yoo xam ne maanaam bu ñu xoolee ci taarix rek, dafa am fu Yàlla jaarale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ko jaarale nag pour ñun la, mais du pour moom, parce que sunu borom def na yonent bi mu nekk ku parfait. Ñun ñëpp ñu nangu ni ku parfait la. Képp kuy jullit nangu nga ko. Mais ci biir dundam gis nga ni am na yoo xamante ni bii Lépp nekkul ni moom, mais dafa am ñu mu àndal. Et pourtant mënoon na lépp lu ñu wax ñu def, lépp lu mu kii ñu daal dee doxale noonu, mais am na yoo xam ne ci sunu mbirum dund, da ngay gis ni da ci doon wax, ñoom ñu laaj ko lii wax sunu borom la wala say wax la. Mu ne bu nee samay wax, ñoom ñu joxe seen xalaat. Comprendre nga?
Waaw.
Pour wane ni foofu nit ki mooy wax ñoom, mais li Yàlla wax rek bu ñëwee rek ñu appliquer. Loolu nekk lu am solo. Comprendre nga? Ñëw na ci bis bi nga xamante ne bi am na ku doon wax di ko laaj. Mu ne ko bu ba suba ak jàmm, ba suba dinaa la wax. Ba bés ba jotee lu tontu bi ñëwut, ndax incha Allah gi nga xamante ni gi moom la fàtte bu soobee Yàlla. Comprendre nga?
Si.
Léegi loolu nga gis ni am njàngale la, du pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais pour ñun la. Yu mel noonu nag dafay am ci sunu kilifa diine yi aussi tamit. Parce que ay nit lañ d'abord, yoo xamante ni bi dafa am place bu ñu occupé. Mais dafa am yoo xamante ni man dama jàpp ni dañ leen cee war a dimbali, muy opposition du pouvoir. Dañu war a dimbali kilifa diine yi. Parce que kilifa diine yi, position bi ñu nekk, bu ñu ko perdre rek day indi benn déséquilibre buy am ci société bi. Parce que bu ñu jaaxlee ci ñoom la ñuy dem. Kon seeni wax waruñu ci sentir ak péete. Parce que ñoo xam ni ñëpp dañuy ñëw ci yow, opposition day ñëw ci yow, pouvoir day ñëw ci yow. Ñëpp bu ñu ñëwee ci yow dañoo nangu ni seen kilifa nga. Moo tax ñu ñëw ci yow. Kon liñ naan ndey ji Seex njaxanaay lay tëddee, loolu dafa war a feeñ ci kilifa gi. Moo tax it bu kilifa gi waxee wax ju am lu muy nuru rek, nga gis ni askan wi du ñu mën a accepter loolu, dañ koy bëgg a delloo siwaat, xamal ko ne ko foofu nga ne du foofu nga war a ne. Te loolu dama jàpp ni ku même ñi koy def sax, mais def ko ci yar ak teggin dafay baax ci kilifa gi ngir mu mën a xamaat. Donc jàpp naa ni demuñ Yewwi Askan Wi ci sëñ Bass ci jamono jiñ toll nii baax na ci moom trop.
Baax na.
Waaw, parce que permettre na ko yii yëpp mu wax ko, day delluwaat ca waxam ja nga xamante ni bi moom la waxoon, maanaam ci réparer wax ji pour wan leen ne leen yéen ñi ñii, pour wan Sénégalais yi ne ñii ñëpp de moonte man ak ñoom nii lañ def.
Ndeysaan.
Parce que daf ko soxla woon. Tey jii bu fekkonte ni bi ndaje mi amul, bu boobaa nit ñi mën nañoo téebalee rek am fuñ ko féetalee. Donc kon ndaje mi d'abord lu baax ci moom la. Aussi tamit Yewwi Askan Wi tamit, le fait que ñu am hauteur que ni dégg nañ wax ji, mais terewut ñoom it ñu daa dee ñëw xam ni kat seen kilifa la, lu ko neex mën na koo waxee, mais du tere ñoom li ñu doon dañ koy doon. Loolu tamit c'est très important, te jàpp naa ni bu ci buñ ko jëlee ci kii rek ñëpp dinañ delluwaat ci ni mu gën a looloo.
D'accord.
Ah, nu mu gën a looloo.
Nu mu gën a lool, waaw. Kon loolu na kon fii moom daanaka gars yi kenn du wax lu leer. Kon mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, am na solo. Kon Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké daal kon wane na ni gars yi bu ngeen xamoon li may daj ci mbiru Ousmane Sonko. Kon daal leer na, kon ñu doon wax daal sëriñ bi kon mi ngi ci.
Waaw.
Liggéey suuf la nag. Liggéey suuf nag ñu bari duñu xam la ci biir.
Mi ngi ci suuf.
Waaw, mi ngi ci suuf.
Assane moom dina koy xam.
Assane ci kanam dana xëy na mën naa décortiquer liggéey suuf bi. Jërëjëf Mbacké Balla, jërëjëf.